Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokki youtubeur, mbokki téléspectateur si seen bi di Allô Sénégal. Te ñëw nañ seen décortiquage série bi di série Virginie. Ñu fas yéene waxtaan lu am solo solo rek. Te dañu ñëw si catégorie yooyu yu bëri bëri yoo xam ne woote yoo am solo. Te fi ñu ñëw mooy ginnaaw bi nga xamante ni Idi ñëw na si école bi, woo ay xaritam, ñu si ëpp ay Virginie, ay Kati, xam nga, ak xaritu Virginie bi. Waaw, damay fay tur bi quoi. Xam nga, ñëw toog ñu waxtaan quoi si Diallo. J'espère que Idi bi mu ñëw xaw naa def faute di xeebal place jaaykat bi quoi, mooy Diallo. Waaw, Diallo commencé gis boppam ak yooyu, te fekk na du loolu, daa xamut. Wolof Njaay daal ni wala ngaa xam xamante xaw laa rey. Tey mu ñëw, xam nga, waaw, mais war naa dal ànd ak ay xaritam li tax ñu choisir foofu, ndax Diallo dafa doon ko mën liggéey, mën a jaay, xam métier, xam nan lay doxalee, xam nga. Kon tey bu ñëwee rek def yooyu, Diallo day kii. Mais Diallo tamit doon pas boo xam bu compliqué la quoi. Diallo pas dafa compliqué trop trop, mooy loolu. Waaw, dana ko dafa compliqué trop trop. Beneen bi nga xam tamit Idi lan la woo si école boo ay xaritam quoi. Waaw, ñu bëri da nga gis commenté ñu fi bind Idi lan, te loolu moo doon si problème, te dinañ leen ko tojal incha Allah. Idi, j'espère que leen la bëgg rek, te loolu mu bëgg noonu si biir ñu fa si am ñu ko si jàppale. Waaw, ku mel ni Virginie wala Kati, mooy loolu. Aha, beneen bi nga xamante ni am na mooy ñaay kenn ak Jeyna ñoo am taxaw nan ak gardien bi, gardien bi ñëw doo xamoon si façon yi réewoon yi teggil na ko. Xam nga, bu dee toos sax yàgg na fay liggéey, xam nga, bu ñëw ñu téye ko tey am na nu mu sañ doxalee, am na seen sañ sens quoi. Mais ki nga xamante ni ñaari xel yooyu nag ñëw yaakaar ne école moom ku ñëw même ba si professeur sax bàyyi ñu ko yor éducation boo xamante ni doon éducation bu baax quoi. Waaw, doon réew di def yu kenn xamul quoi. Te tey nit wala ngay élève waroo doxale noonu, ndax tey dafa am loo xamante ni rek lu bari danga ko war a xalaat quoi, du ko war a fër quoi, mooy loolu. Mais tey boo réewee réewande dina la xañ lu bari ba noppi teg la foo xamante ni ëllëg di nga bëgg a yéeg toll ak say morom. Tey boo réewee rek day mel ni yaa ngi si kaw, mais xam nga kañ ngay xam ne ne ko si kaw réewande amul solo, mais nga dem ba toll fenn fi yaag say morom ba da ngay bëgg a yéeg dab say morom quoi. Boo fekk na loolu paas, ndax lan ma la ko dal réewande. Te réewande, Olof Njaay fa ni ceebu jën la, kër boo dem fekk ko fa, waaw, kër bàyyi jaam boo dem rek fekk fa ceebu jën. Kon yaakaar na réewande jarut jaay fi ku juddu wul réewande rek màgg na réewande dab ko. Te réewande amul sens quoi, amul sens yi jamono bi, xam nga. Kon mu doon loo xamante ni lu war a bàyyi xel la. Ñaar ñooñu nag gis que ñu ngi classe bac, classe examen, dëgg la, bàyyi ñu dossier benn. Tey lañ gën a bëgg kaa yàgg nañ ko def mu jigli ñu yàgg a trouvé ay moyen di jàll, mais am moyen di jàll ci classe ak am xam-xam dina bokkut quoi. Te dangay gis élève boo xam ne dafay tàqale compo ñëw examen mu jàng jàll classe, jàll classe, mais fan la koy xaar? Classe bac. Tey li nga doon taqale di am moyen yëpp, balaa ñëw ngay taqale taqale bi am moyen 15, 16, yooyu yëpp da lay xaar bac. Te da ngay ñëw ñu jox la matière loo mës a jàng, nga toog di yëyu big ba temps ba jeex ñu ramasse la. Te am na ñoo xam ne ñu fi taqale bac, ñu fi taqale classe yi, da ngay dem ba bac ñu koy def 4 ans wala 5 ans. Gis nga li nga xamante dafa ko si woon si sanawi bi sax mooy ay première, secondaire, terminale, nga ñëw defaat 5 ans si benn classe muy bac. Kon boo nekkee élève rek profité nga jàng quoi. Su boo eggee yenn milieu nga nekk classe première wala classe troisième, loo mën a lire lire ko, loo mën a jàng jàng ko, ndax tey njàng moomu lépp bac la lay xaar quoi. Bac doon loo xam ne da ngay ñëw di jàng, non, bac référé la quoi. Li nga jàng C1, CU wala CM2 ba tribu ba seconde, loolu lépp la ñu jaafle nag semaine at. Mais li nga doon jàng depuis 9 mois yëpp, li nga doon jàng 9 ans yëpp, diirub 9 ans wala diirub 7 ans, li nga doon jàng yëpp tey leen ñëw nag référé la ko yow quoi. Xool ba xam yow li nga daan jàng yaa ngi ko jëfal jëfal. Bu fekkee jëfoo ko, la nga daan jàng CP, li ngay jàng entre sixième, li ngay jàng première, secondaire, loolu lépp jëfoo ko, dem ba terminal ba nga am bac d'office, boobaa dafay doon loo xam lu jafe la quoi. Mu doon loo xamante ne tamit dañ see war a bàyyi xel baax a baax. Waaw, moo tax boo nekk si njàng góorgóorlu quoi.
Te xam ne njàng dafa am solo. Tey bu la Yàlla jàppale, boo amee bac, da ngay mën a ubbeeku, mën a nekk nit. Mais tey am nañu bëri ñoo xamante ne tamit tey dañ dem ba am bac quoi, si xel yi lu tëju. Te loolu lu koy waral mooy te élève nit dafay nekk bëgg jàng quoi, nekk si kër bëgg jàng, ñu ko fay jàng, mais li tax mënut a jëfe njàng moom, ñu koy fayal njàng bi, xamuñu dëgg-dëgg lan mooy njàng. Tey da ngay élève day nekk si kër di jàng, moom li mu jàng bu wàccee école bi la yem, bu génnee école bi yem na fa, ndax bu ñëwee kër gi li mu jàng duñ ko waxtaane. Tey nag bu dee koo xam dafa bëgg jàng, papam nekk jàngalkat, yaayam nekk jàngalkat, kër gi ñëpp di jàng, kooku tey bu ñëwee ak nu mu mën di mel, ba mu juddoo rek la am xam-xam. Bu jàngee nag continuer jàng, tey boobu la mën a réussir, xam ne nag léegi njàng la. Soo bu wàcc papam mi ngi koy teg si baax mi naan ko jàngal lii, kaay réussir, kaay def lii. Xam nga kon kooku moom c'est normal mu am xam-xam quoi. Xam nga kon moom ñu bàyyi si xel bu baax. Yeneen wax ngeen nag Diallo def na ko toos quoi. Toos gi nañ ko xëy si wut, ñu doon ñu client yi pan bi ki naan bàyyi la ñëw laaj ki jigéen ki liggéeyal papa, mu naan ko Diallo moo def lii toos lee ba toos xamuñu la feebar ba tey, xamuñu lan moo ko daal, ñu bëri ngi laajte. Mais Diallo benn justice wala benn affaire la war a am moo xam ne adduna bi Yàlla fa muy cibbe di joxe ak doomu aadama, kenn eggu fa, kenn xamul fan la. Te tey yow yaa ngi xëy di liggéey di am loo war, lu la Yàlla war sëgale. Tey loolu nit ku mën a taxaw di la ko xañ, mënul la ko xañ. Ndax lan? Yàlla fa mu ci bi di joxe, benn jaam xamu ko, benn jaam eggu, benn jaam am maqaanam boobu. Waaye tamit ku Yàlla ñàkkal ba yow def, Yàlla def na amoo, kenn mënta cibb jox la ba nga am. Ndax fa Yàlla di cibbe, ku fa jigee rek faa, te kenn mënu faa jigee. Xam nga kon Yàlla bu amee xéewalam di ko wàcce, ah nit ñi damay téye xéewal googu ngal la, waaye reetaan ko, boo amee wecc sax may ko, kon ne ko xoolal li maa la ko bégal quoi. Xam nga kon tey toos ñëwut pour si fekk rek dafay nangu sa wërsëg, ndax mënu ko nangu, ndax yow Yàlla moo la defal nga am wërsëg ba noppi, toos am wërsëgam. Mais boo ñëwee tey bëgg liggéey ay liggéey yu ndaw si toos, toos feebar, yow mën nga si am problème bu mag. Ndax boo demee kanamu si la gën doon jaay ñoo teg ba sama wet man liggéey ko. Non non, dëkk bi dëkkub liggéey la, dañuy liggéey daan sa doole, kii liggéey daan sa doole. Kon bu di liggéey ñu ñaar, kenn koy daan sa doole, naa lijjanti li may am, yow nga lijjanti li nga am. Mais nga toog taxaw ni man duma lekk si cere ji, yow tamit doo si lekk, mais nan si def si ñu ñaar ñëpp ñu wokk xiifandoo. C'est cela quoi, lii mooy Sénégal quoi. Te da ngay gis ñaari nit ñu ànd quoi, wala ñaari nit ñu nekk aha di liggéey suba ngoon, mais dañuy dem ba tuuti Yàlla def ak changement quoi, soppitement, Yàlla def may kenn ki. Te Yàlla moo yor di maye te mooy def lu ko soob. Ah Yàlla moo am wërsëgam di jox ko ko soob. Waaw, mooy jox ma Samba, mooy jox ma Demba. Ku bu ko neexee du jox ma Samba, du jox ma Demba. Tey nag bu ñaar ñoom nekkee di liggéey ba Yàlla yëkkati wërsëg jox leen, kenn ki ëpp li morom ji, ah keneen ki ni ñeen ñaar ñoo fi nekkoon daan liggéey nii, tey mu am. Xam nga sensi wut, même bu sensi tamit bàyyi ko ma dem, xam ni Yàlla moo ko wërsëgal loolu, te wërsëg boobu mu am ñeneen dañ si war a dund. Bu Yàlla defee mu beew nag, bu Yàlla defee mu beew, beew bàyyi la fi, nga bàyyi ko seetaan ko ba ko jéem a yàqal, te xam ne Yàlla mi ko joxoon mën na koo jëlaat. Mais Sénégal wala sa adduna bi da ngay gis nit ñu nekk tey da ngay tijji place yàgg fi lool, am fi ay ati at, kenn ñëw benn bis 2 jours tijji fi, am fi un mois liggéey, macha Allah, am business bu takku takku quoi, am commencé ami kër, nga ne noonu ñu mënta nekk, kii maa ko fi njëkk. Déedéet, adduna njëkkee tekki amut de. Adduna ay jëkkee liggéey yooyu yëpp am. Xam nga lu am sens mooy teel a liggéey, dégg nga. Te tey dafa bëri ñoo xamante booy wax ak ñoom dañ naan la xaalis du lom, dañ koy liggéey quoi, dañ koy lijjanti. Mais xaalis nan koy lijjante pour loo liggéey? Nguur Yàlla dëgg bu dee da ëllëg dafa bëgg a bégal ak njabootam, bëggal ay waajuram, na dem liggéey daan doole di ñaq. Tey boo ñaqee dem bay lekk ñaq woowu, da ngay xam ni li yaa ko liggéey quoi. Te il faut nga xam ni yow yaa ko liggéey, dañ nga si leneen leneen ba doo ko mën a bu baa doo ko yàqaate. Mais boo fi nekkee nag Liggéeyoo ko, defoo ko dara, la ko jox. Boo ko yàqaat sax, day yëg ni yaa ngi yàq xaalis. Mais bu dee loolu liggéey la, yow boo si demee ba si lekk 100 francs sax wala juróom, li nga xam ne lii yow yaa ko liggéey. Abonné, like, seen partage. Allô Sénégal, yéen la fi nekkal.